14h ci Sen TV, waxtu xibaar yi. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Meññee yi, maanaam amical bi nga xam ne moo leen ëmb, ne dinañu dakkal lu jëm ci wàllu production bi ci diirub 3 fan. Loolee nag tey lay tàmbali ba ëllëg ba gannaaw ëllëg. Li ko waral mooy danoo ne dafa am jafe-jafe ci njëg gi nga xamante ne si moom la blé bi di génne, ñu di ko jaayee, dafa am lu wute lool ak prix bi ñu nemmeeku ci au niveau mondial, nga xam ni crise économique moo ci daal di am. Looloo tax ñu daje ak taskatu xibaar yi ngir waxtaanee li nga xam ne mooy seen ko njàmbatu ko jaaxle jëm ci wàllu woowee. Tey jii ci suba lañ doon janoo ak taskatu xibaar yi waxtaane leneen ci biir xibaar yi. Foofee ca Diass yëngu na lool ci jëm wàllu fu, ndaxte danoo mel ne lu jëm ci wàllu collectif ngir xeex lépp rek lu jëm ci intérêt village boobee nga xamante ne si pôle urbain da leen rek laal jëm ci wàllu woowee. Ñoom nag li nu bëgg rek mooy absence concertation bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci wàllu wu ni mel, dafa indi ay jaaxle ci ñoom ci dossier bu ni mel. Ñu bëgg rek ak waxtaan juddu ci ndax ñu am ak saafara seen ko njàmbat ca Diass. Alioune Badara Sonko.
Ci commune bu Diass, coow li nga xamante ne moo tàbbi ci mbirum 100 000 logements yi pôle urbain bu Daga Kholpa ba léegi seddagul, ndax collectif bi nga xamante ne moo ëmb impacté yi, ñoom ba léegi ñoom ñoo ngi naqarlu démarche autorité yi.
Ñàkk yëg bi ñu ñàkk yëg askanu Diass, ndax mënuñu comprendre projet bu toll noonu nga bëgg ko élaborer ci dëkk, nga écarter population yi, boolewoo leen ci dara.
Ñoom nag ñu jàpp ni dëgg bi yëpp waxuñu ko président de la République Macky Sall ci bile dossier. Ñoom nag ñu ngi ciy joxoñ baaraam tuuma mooy les services techniques de l'État.
Xam ne ñi mu ko seexal dañ koy nax, parce que waxuñu ko réalité bi. Tey jii ni boo demee ci décret boobu, exemple bi ma ciy joxe mooy jël nañ fa 1028 hectares, ñu ne moom la ñuy attribuer village yi comme zone d'extension, muy neuf villages yoo xam ne ñu ngi fi. Te en réalité du 1028 hectares, neuf villages yooyu tey jii ni li ñu occupé ci 1028 hectares yooyu la ñu bokk.
Ñoom nag leneen lu ñuy naqarlu mooy tekk tekkaaral autorité municipale yi.
Barki démb ñu ngi woon réunion fële au niveau de Diamniadio, te saa yu ñu demee réunion, lu ñu fay jëlee du ñu wax askan bi la réalité.
Collectif bi nga xamante ne mooy sàmm ak yelleefu village impacté yi pôle urbain bu Daga Kholpa, ñoom it daañu continuer xeex bi ngir ñu bañ a caxat caxatee seen suuf.
Ñu dem ca bët gannaaw réew mi, maanaam ci région bu sud bu Sénégal. Ñoom nag seen jafe-jafe du leen rek lu dul coppite gi am ci wàllu climat bi da leen laal bu baax a baax, ndax avancée mer bi tax na hôtel yu bari waaye tam ci ay île disparaître nañ ci jamono joo xam ne ñu bari ci ñoom dañ doon yëngatu ci lu jëm ci wàllu touriste environnement. Xam ngeen ni moom la ñuy waxtaanee ba tax ki nga xam ne mooy coordonnateur mouvement régional pour une justice climatique à Ziguinchor di Aliou Cissé di artu autorité yi ci li nga xamante ni si mooy nekk ay jafe-jafe yu ñuy dund ci jamono ji. Mu def tam ay révélation, jàpp ni ay jafe-jafe yu bari boo moyul dina am ci génération yi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam. Moom Aliou Cissé, Abdourahmane Diallo la dénk yi le kàddu.
Yegg si na fi bu baax. Boo demee ci île yi, nga dem Diogué, nga dem Carabane, nga dem Ñoomun, île yu nekk Casamance, boo fa yeggee sa xol day jeex. Île yu bëri ñu ngi fu mu nekk nii, daanaka géej gi nangu na leen. Ñu si amoon campement di liggéey, seen campement yi daan na, amatuñu lu ñu liggéey, amatuñu lu ñu dundee. Mais loolu problème la. Boo ñëwee fii suñu géej gi amatuñu jën. Nga xool suñu faro yi, moytuñu leen béy. Suñu àll bi yàqu na, nawet ñu daan ñëwee ñëweetu ko. Donc loolu yëpp doon problème yoo xam ni suñu dund dafa impacté ci suñu dund, parce que ñun fii Senghor dafa doon wax ne Casamance mën na ko grenier Sénégal, maanaam lu Sénégal di dundee Casamance mën na ko liggéey. Mais tey loolu mëntul nekk.
Nekkoon ci la ñuy desandi, waaye ca Rufisque la ñuy dem ak mouvement bi di ànd plateforme Aar Sama Gox. Ñu dajale ay regroupement waaye itam ay association ngir rek xeex lépp lu jëm ci protection environnement bi foofee ca Rufisque. Mu ñu bëgg ñoom itam ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci jamono ji ñu xoolaat seeni taxawaay ak seeni ko defin jëm ci wàllu woowee, ndax lu ëpp 195 pays wax nañu ne danoo rek daje foofee ca Glasgow ngir waxtaanee lu jëm ci wàllu rek climat bi ci Afrique, ci jamono joo xamante ni si mbir yi ba tey mi ngi leen di laal, te laalin gi day nekk ay jafe-jafe boo xam ne askan wi ñoo koy yëgaat. Ñu bëgg rek ñu xool defin wi ak jëfin wi ngir mu gën a mën a am solo, am njariñ, ñu am ci ay saafara. Moom Pape Ndoye Faye, membre plateforme Aar Sama Gox, moom ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
On parle COP 26, kon donc ñu ngi ci 26e édition bi. Mais édition yi passé noonu, ban répercussion la ci am, ban jeexital la am ci askan bi? Te pourtant ba léegi ni yaa ngi gis ne érosion côtière bi mi ngi def ay mbir yu doy waar. Baykat bi yoo ko gisee, maanaam seen tool yi demeew fa noonu. Te lépp li ko waral mooy changement climatique bi nga xamante ne ni du ñu rek ñoo koy dund. Léeg-léeg Nañ xamante ne dafa am ay conséquences yi nga xamante ne ni ñoom nasaraan si boppam si ñoom lay jógee. Kon di nga xamante ne ñoom ñooy dem di ñu représenter foofu noonu si yooyu ndaje, ñoom foog ñu xoolaat ñoom seen taxawaay lan la. Bu ko defee ñun après dinañ si mën a gis suñu bopp. Waroon nañ si dem, mais li ñu gis ne li gën a am solo mooy ku si nekk ak tam bu ñu munti choisir at bu ne, yow da ngay jël selon yow say réalité nga xam ne moom ngay dund, nga mun ko relais. Bu ko defee ñoom bu ñàkk peut-être que décideurs yi ñoom dinañ si bàyyi xel.
Tànni wàllum lu jëm ci napp gi ca diwaanu Joal la ñuy wutali foofee nag, ba muyul nee nañu dinañu banque seen loxo, duñu rek fay li nga xam ne moo daal di jëm ci wàllu frais de renouvellement yi jëm ci permis de pêche yi, waaye tam carte mareyeur yi. Li leen naqar yi mooy dañoo jàpp ni ak seetaan dafa am seen diggante ak ki nga xam ne mooy jëriñ gi ñu dénk wàllu napp gi di Alioune Ndoye ministre. Ñu gis ni 60% lu jóge ci wàllu woowee gisuñu ci dara, ba tax na ñu daal di yëglu jëm ci wàllu woowee. Elimane Kane lañ ciy teewlu.
Ñun dañu wax ni suñu 60% yi nga xamante ni moom moo war a wéyal activités yi nga xamante ne moom la CLPA di dundee pour li nga xamante ne tey jii moo war a delloo si ressource bi ci réew mi, suñu 60% yooyu état daf ñu ko yoreel ay bor. Ba tax na beneen organisation moo jóge fële ñëw di ñu jàppale ci loolu la wax, di jàppale waale ministère bi ci loolu. Kon ministère bi loolu ak sàgganteem la, ndax koo yoreel bor mënuloo koo may, nañu fay suñu bor. Te état tamit aussi dafa jël budget jox ko ministère bi lu toll si ay 48 milliards pour wéyal li nga xamante mooy activité pêche bi. Comme activité pêche bi nag moom lañ ko jox pour mu ñëw di ko wéyal ci xaalis boobu, na ñëw dimbali nappkat yi. Warul xaar keneen jóge fële ba muy taxaw fii di ko tagg, di ko gërëm, naan ko dugal nga ci sa loxo. Waru si woon dugal loxo, moom moomul jox nañ ko lu mat sëkk.
Wàllum wér-gu-yaram la ñuy tàbbi, waxtaanee octobre rose bi nga xam ni naam octobre jeex na, waaye ba tey ñuy ñaax ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ñuy dem di def consultation yi, maanaam dépistage. Lu toll ci 7000 femmes daal na leen di consulter ci lu jëm ci feebar bi di cancer du sein wala du col de l'utérus. Mu di ak xayma goo xamante ne si am na solo naam, waaye bu yokkoo ñu jël. Mbébét bi rek mooy fexe ba jigéen ñi xam li nga xam ne mooy am loraange ci wàllu feebar boobu, bu fekkee ne demoo teel ko seet la di koy fàcc. Naka tey jile nag daje nañu ak ci taskatu xibaar yi, ñoom ñi di waa Confédération sénégalaise pour la petite enfance, ngir waxtaane jëm wàllu wu nu mel. Ñuy bëgg jigéen ñi tamit ñuy jox seen ween yi ñi di gone yi ñu ciy daal di nàmp, muy doon loo xam ne dina am solo lool ci wàllu wu nu mel. Balel Sylvie Kenny mooy présidente bi, moom ak Alassane Balde.
Randonnée bi, c'est pour ñu mun a sensibiliser jigéen yi, ñu mun a aar seen yaram yi, surtout ñu def en sorte que le cancer du sein du leen dal. Te cancer dafa doon li nga xam ne boo ko amee ba pare mun nañ ko faj, soo ko amulee tamit mun nga prévenir pour bañ ko am. Donc col de l'utérus, cancer du col de l'utérus léegi dafa bëri. Donc loolu yëpp dañ ko bëgg a sensibiliser pour que jigéen yi xam ni am nañ ñu fi nekk pour wax leen def leen nii ak nii. Donc am na vaccin bu ñu génnee pour xale yi ñu bañ a éviter am cancer du col de l'utérus plus tard. Donc loolu yëpp, loolu moo tax tey ñu ne dañuy ñëw ak case des tout-petits, ñu defandoo ko comme ça nit ñi xam case des tout-petits liggéeyam lan la. Ñun Fédération sénégalaise de la petite enfance, ñi nga xam ne dañuy fédérer association petite enfance yëpp, ñu xam ni ñu ngi fii pour liggéey liggéey bi nga xam ne day valoriser, day jëmee petite enfance kanam.
Waxtaanee ak tiis wi nga xam ne moo dal démb ci kaw Pastef, gannaaw ba nga xamee ne dañoo jógee ci ab tournée politique, ñett ci ñoom ñàkk ci seen bakkan. Ci ay xibaar ñi ngi xam ne ni tey jilee ci ngoon gi lañ leen di jébbal seen borom. Ci sama kàddu, président Bougane Gueye Dany, njiital des médias waaye itam président mouvement Gëm sa bopp, mi ngi koy jaale Ousmane Sonko, njiital Pastef, waaye ay ñoñam ak seeni mbokk. Waxtaanee élection locale atum 2022, ci noonee ñu jàpp ni dina rek jafe ngir ñu mën a rek natt wala xayma li nga xamante ni si mooy chance yi opposition bi war a am ci yooyu local, ndaxte contexte bi dafa wuute lool ak atum 2014. Précision yi, analyste politique bi di Ibrahima Bakhoum moom moo ko ni xamle. Bu nu sukkandikoo ba tey ci njàngatam, moom jàpp na ni opposition bi dafa war a rek investir, maanaam dëggal ñi nga xam ne ay leaders yu crédible lañu, maanaam ñu am baat seenu gox, ñoo xam ne amal nañu njariñ tamit seenu gox te askan wa wóolu leen ngir ñu mën a sàkku lii di baatu askan wi. Moom ak Younoussa Baldé.
Xam nga loolu li tax neexul rek ne fi ñu toll nii mooy il faut nga njëkk a xam ne bii dañuy wax ne ji ci ñi nga xam ne moom la ñuy nar a fal, bu fekkee ne liste boobu dafa gañe, moom dafay feeñ ba pare, maanaam mu nekk ci kaw ba pare, leer na. Kooku nag nit ki mun na nekk ci benn coalition, coalition bi am doole lool, waaye ki nekk ci bopp liste moo nar a nekk maire. Bu fekkee ne dañoo gañe, boobu dañ naan ci ñu booleel ñun d'accord nañoo parti bi, d'accord nañoo coalition bi, waaye ki ñu booleel mënuñoo ànd ak moom. Moo tax fi ñu tollagum nii il faut ñu xaar ba xam localité bu nekk ku fa ne kan la. Fi ñu tollagum daal xaaral ba fii ak 5 fan incha allah ba nga dégg ne liste yi génn ba noppi dafa nga xam.
Desandi ak Ibrahima Bakhoum, moom mu daal di amagu njàngat ak seetlu ci seen politique bi. Li mu jàpp rek mooy liste parallèle yi mu nemmeeku ci biir Benno, gañe rek moo leen war, lu ko mooy rek lu leen ca fekk ñoom itam ñoo ko ci am, bu fekkee ne ànduñu ci ak ki nga xamante ni si mooy njiital parti bi di Macky Sall. Bu fekkee ne joxewul xëy na avalam ngir ñu mën a amal lu ni mel, ay sanction mën na ci daal di juddu. Moom Ibrahima Bakhoum ba tey ak Younoussa Baldé.
Ñëpp xam nañ ne boo gisee mandargay Bennoo, raaya bi boo ko gisee di nga xam ne kii Bennoo la. Ñee ay ndaje yu bees yoo xam ne yi waxee couleur yooyu déjà dina taxaw ñii wote mun nañoo dem bëree duñ xàmmeeti kan mooy kan, kan mooy kan. Mais Bennoo moom au moins nit ñi commencé nañ ko miin, yàgg na. Beneen bi mooy mu nekk ne ji dañ ko defal seen coobare bopp, te bañ koy def sax président Macky Sall sawaru ci. Fekkee ne noonu la demee ñooñu bu ñu demee te amuñ dara, la président waxoon ca yeneen élection yu weesu ne leen ku gañewul di nga jóge fa nga ne, mun na ko defaat la même chose. Koy defee mooy gañee baa toog. Comme nag dem ngeen yàqal ngeen ñu ba pare te gañewu leen, bu boobaa moom sanction na am. Ñetteel bi mooy ñoom war nañoo dem campagne. Bi ñu demee campagne lu ñuy wax, est-ce que ñoom ñëpp dañoo bokk Bennoo ba pare nar a nekk di werante ci mbedd mi? Bu boobaa évidemment am na lu bëri lu mu leen di mën a yàq.
Ca Jidd Caaroy Kaw politique ba tey ci lañ desandi. Ñi nga xam ne ay soxna lañ bokk ci Benno Bokk Yaakaar ni ànduñu benn yoon ci ñenn ci ñoom, surtout góor ñi, ni tànneef gi ñu tànn Mamadou Gueye ànduñu ci. Ñu jàpp ni jamono ji dañoo war a booloo def ne benn ni aw say ngir fexe ba bañ a xaajaloo, ndax lu ni mel atum 2014 gis nañu ne daloon na leen te indi lu leen lu dul ay jafe-jafe. Nettali gi ak Nanko Bakayoko.
Jigéenu Benno Bokk Yaakaar yu Djiddah Thiaroye Kaw yi ànd ñu taxawaayu responsable yu APR yi, ñu ne ñi ngi ci ginnaaw tànneefu Macky Sall.
Dañuy dem di continuer di waxtaan ak ñoom pour que ñëpp ñëw ñu ànd ñu am benn liste, ndax bu ñu tasaaroo comme wula di du nekk sunu ngañaay. Danañ ànd ak Mamadou Gueye ci ànd ba gën a rafet. Danañ ànd ak moom campagne, danañ ànd ak moom gañe fii.
Ñi jàppal tànk ambassadeur bi di Lamine Diouf ne ñoom it noonu la ñu gisee.
Ñun nag en tant que mouvement Albes di ànd ak son excellence Mamadou Lamine Diouf, waxu kilifa waaw la sant. Kon tey bu fekkente ne dafa joxe ay choix, ñëpp ñoo car mën ànd bu dee gëm nga président Macky Sall. Ñun on est en parfaite harmonie avec le président Macky Sall. Lu mu wax la ñu wax, lu mu bëgg lañ bëgg, lu mu bañ la ñu bañ.
Waaye ca Diamaguène Sicap Mbao moom PS day demal boppam ci élection locale yi. Député Aïssatou Cissokho ne candidate la.
Benn Bokk Yaakaar amul problème, ndaxte ñun ba léegi ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar. Suñu sañee taxaw ni dañoo bëgg a dooleel Benno Bokk Yaakaar. Fokk ñu liggéey, fokk Benno Bokk Yaakaar nangu def ci kanam ñoo xam ne dañuy liggéeyal pour fësal liggéey Benno Bokk Yaakaar, fësal liggéey président de la République. Loolu moo tax ñu am sañ-sañ bu ñu nee d'accord bëgg nañu nga taxaw, moo tax ñu am sañ-sañ taxaw.
Diggante ñiy fippu ak ñaam kontante lool, yëg-yëg yi wuute na lool ginnaaw bi ñu siiwalee liste yi ñeel élection locale yi.
Coow li juddu ci élection locale yi ne ci sunu kanam ci la ñuy desandi dem ci Parcelles Assainies. Tànneefu Moussa Sy ñëpp ànduñu ci, wax nañu ne kii di Amadou Ba moo nekk ci xol yi, waaye teewul ñoom ñu woote rek ñëpp dugal ci seenu loxo, ñu fexe ñoom itam nu ñuy waxtaanee ba am ak juboo ci wàllu woowee. Lu ko mooy rek yuxu dina jib fu nu ko foogewul jëm ci wàllu woowee. Mame Diarra Diouf nekk responsable APR foofu ca Parcelles Assainies moo waxtaan ak Alassane Baldé.
Choix de Moussa Sy, président Macky Sall moo ko def, waaye xolu Parcelles waaye ministre Amadou Ba moo fi nekk, looloy dëgg. Looloo tax pour ñu mën a fii ñu dem nii ñu mën ci am ndam, jox ndam coalition Benno Bokk Yaakaar, il faut que ñaari parti joxante loxo. Il faut que Moussa wet waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar su bëggee am ndam ci mu jëm, parce que am na loo xam ne mënuñu ko gagner Parcelles sans la coalition Benno Bokk Yaakaar, avec à sa tête bien entendu le coordonnateur monsieur Amadou Ba, ki nga xam ne que ba mu ñëwee Parcelles ba léegi yàqu fi dara. Di wax ne que président également ci benn instant def na lu mu waroon def envers la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mooy ñun ñii dañoo war a ànd doole. Dañ ci ñaax le maire Moussa Sy, parce que bu yaakaar ni moom kese mën a gagner élection yi, mi ngi nax boppam.
Parcelles daa am réalité. Encore une fois, il a été le choix du président, mais le choix des cœurs demeure le ministre Amadou Ba.
Ñu wutali ca diwaanu Pire. Foofee nag Benno Bokk Yaakaar, réew mi, LD AFP wala tam LDR Yeesal ak jigéen ñi ak ndaw ñi, ñoom ñëpp wax nañu ne dañuy jàppale ki nga xam ne moo fa nekk maire, war a doonaat candidat, moom Serigne Mboup, ci teewaayu ñii di coalition Benno Bokk Yaakaar. Foofee ca Pire ñu fekk fa Mbay Taal Xuma mi leen tàllal seen micro.
Ah gars yi, mënuma lu dul ni nangu naa ko nekk seen candidat, ñu ànd dem wuti jël def jël commune bi, incha Allah. Dinañ jàppale ci subvention bi mairie di joxe, dinañ jàppale ci suñu doole bopp, dinañ jàppale ñuy am ay stage, di jàppale ci ñu man pour ñuy am liggéey. Man ak Idrissa Seck, Moustapha Niass, Modou Diagne Fada ak ñi ñu àndal ñëpp, Aminata Mbengue Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, soxla nañu yoon. Kon dañuy ñaan ñëpp xam ne li ñu bëgg ci suñu dëkk yi, ci yoon, ci ndox, ci courant ak yeneen, état rek moo ñu mën a jàppale ak suñu relation internationale.
Nanu moytu violence bi ci langu politique gi, du kàddu kii di rek président coalition Garab gi Teddungal, nekk candidat ci coalition Yëmbal Nord. Mi ngi ko wax bi muy amal benn méga meeting fu fee ca Yëmbal. Mu bëgg rek ndaw ñi ñu fexe ba cultiver lépp lu jëm ci jàmm ak salaam, fexe ba jule fi lu jëm ci wàllu violence. Ñu daal di koy teewlu moom ak Younoussa Baldé.
Loolu dafa mës a nekk suñu appel. Day commencé ci man parce que man Yëmbal laa màggee, fii laa jàngee, fii laa defee sama lépp. Tey bu ñu dara jaral tey élection ñëw comme ñu koy yenn ñenn ñi di defee, di dóorante seen biir, di xaañante, di toñante. Gis nañ ne aussi tamit tey buñ ma jiitalee, du question de politique politicienne, mais buñ ma jiitalee tey acteur de développement la ñu jiital. Yaakaar bu ñu am ci man nag, dañu jàpp ne rek ëllëg bu ñu Yàlla falee ci bopp mairie bi, du ma ne Ndëri rek, waaye Ndëri ak ñu mu àndal ak waa population Yëmbal yëpp danañ liggéey pour changement Yëmbal, parce que gis nañ ne Yëmbal lu bari dox.
Pàcc bu njëkk ci xibaar yi jeex na, ñu tàbbi ci ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram lay doon. Di fàttali ni ci wàllu làmb, kii di tournoi CEDEAO bi tey kon le 4 ba le 6 lay am fii ci arène nationale bu Sénégal. Ci noonee Sénégal bëgg rek défendre li nga xam ne moo jëm ci titre am. Ci wàllu wooyu lu toll ci 10 dëkk ñi ngi fi ci jamono ji, ba mu des rek ñaari dëkk yi nga xamante ni si wax nañu ne Mali ak Guinée dañoo am ay sanctions ci wàllu wi. Ñu waxtaanee wàllu beach soccer ci tournoi intercontinental bi nga xam ne ci jamono ji may àddoo mi ngi am foofee ca Dubaï. Sénégal nag sànq la jongante moom digganteem ak Portugal. Sénégal nenn ko lool, daal di koy daan 7-4. Sénégal daal di rek honoré waat rangwam ci kanamu Portugal. Sénégal, ñu fàttali leen ni moo ko daanoon Coupe du monde août bi ñu passé ci Russie, moo daanoon tam Portugal. Kon ndoxteel gu baax la gaynde yu Sénégal yi def ci boobee tournoi. Ci la ñuy desandi boobee tournoi, waxtaane lu jëm ci wàllu programme. Kon ci jamono ji ma ngay wéy di am ay jongante. Ñi di waa rek Émirats arabes unis ñi dalal xew mi, ñi ngi daje ak Espagne. Bu nu noppee groupe B bi moom 14h45 Russie ak Japon lay doon, Iran ak Paraguay. Moom Iran moom sax moo yore lii di raaya bi atum 2018 ak léegi. Basketball, tournoi monté ci lañ daal di toll, door nañu ko tey jile ci suba. Am na ay jongante yu ñu jot daal di def. Résultat yi kon nii la daal di tëddee. Ñii di waa Kébémer ñoom dañoo rek daanu ci kanamu Tamba Sport, 59 à 47 lañ leen daan. Ñii di Lac daan Somone 71 à 60. HLM moom moo daan Nianing 62 à 57. Ña ngay wéy ba tey di amal jongante yi. Ci jamono jooju lii di rek Confédération africaine de football xam leen ne ni VAR bi dinañu ko rek utiliser ci Coupe d'Afrique des Nations bi war a door le 6 janvier ba le 9 février foofee ca Cameroun gi nekk ci wàccaay bi. Édition bi nu génn atum 2019 ci Égypte, quart de finale la VAR bi ñëwoon, waaye VAR bi tey day ànd ak ñoom tàmbali jëm ci wàll wu ni mel. Éliminatoire football la ñuy àddu, Coupe du monde, ñaari bëccëg des ci, mooy cinquième ak sixième journée bi. Sénégal war a jongante ak ñi di waa Togo. Ñun ñooy dem le 5, laata le 14 ñuy dalal Congo. Waaye laata loolu dinañu xam Aliou Cissé gaynde yi mu woo àjjuma lay doon ngir ñu xam ñan ñooy wéyal lii di rek jongante yi ne ci sunu kanam. Ñuy wax ni le kii di Pape Gueye, milieu de terrain Marseille boobu, wax nañu ne Aliou Cissé boo moyul dina ko woo ci wàllu wu ni mel.
Mel ci jamono jooju, foot local, tirage au sort saison bi nu dëgmal ak fàttali lay doon ëllëg kon bu 16h jotee ci siège u ligue professionnelle lanu koy amale. Ñu waxtaanee wàllu Ligue des champions. Kon tey jilee dinañu door lu jëm ci quatrième journée bi. Paris moom ñu ngi xamle ni kii di Messi moom du jongante ak Leipzig naka ëllëg lay door. Laata ñu ñëw ci programme bi, di fàttali rek ni Antonio Conte engagé wu na ak Tottenham ci xibaar ba tey. Kon programme bi nii lay daal di tëddee jëm ci wàllu quatrième journée Ligue des champions boobee. Ñi nga xamante ni si ñooy waa Malmö ak Chelsea 17h45, Wolfsburg ak Salzbourg dinañu daje 20h, Man United mooy fekk Atlanta. Ba tey ci heure boobu, Bayern ak Benfica, Dinamo Kiev Barcelone, Juventus Zenit, ñii di Lille ñooy fekk Séville, Villarreal di dalal Young Boys. Match yooyu yëpp 20h kon lanu koy jongante. Aslëf la woon ci tàggat yaram, ñu daal di tàbbi ci leneen li nga xam ne mooy ndar képp xibaaru digg bëccëg yi. Yéen kaay yi li mu xëy fésal la, El Hadj Ahmed Aïdara moo koy nafar.
Bismillah, auto politique ba day tàng na lool lool. Observateur ne waa Pastef day ci dëj la ñu ne. Allahu akbar. Dama ne la ñetti doomu aadama yoo xam ne day Sonko lañ doon àndal dañoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, ci benn accident la ca Nioro laa la wax. Le Quotidien yéene kaa ne tournée wu Ziguinchor boobee, waaw, Ousmane Sonko wi keneen bi de tàng na lool lool, parce que ne ginnaaw ay jàmmaarloo yoo xam ne da doon dox ci ay ñoñam ak ñoñ yu Duudu Ka ca aéroport Ziguinchor, beneen accident dab na leen seen cortège ba démb day, ñetti doomu aadama ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la am na ci ñetti ñoo xam ne tam am nañu ay gaañu gaañu. Sur saane Sonko day ñetti bakkan la rot le laa la wax. Allahu akbar. 24 heures yéene kaa ne ginnaaw jàmmaarloo yi nga xam ne doon na am kon ca aéroport Ziguinchor, waa Pastef ak waa APR Doudou Ka, Alaaji Malick Ndiaye communication Pastef, waaw, nee na fii ba 2024 lu mën a dal Ousmane Sonko mi lé, jàpp leen ne luy nji Macky Sall mooy njaak. Dama ne la bis lañ ca teg. Waaw, 24 heures yéene kaay nañu ñetti doomu aadama ñoo dee ci accident, bokk ci Ousmane Sonko, kenn ki Moussa Camara lay wuyoo sécurité, ak photographie Ibrahima Fall ak Ama Ndaw alias Fifty. Sonko ngay jooy ñii nga xam ne le atu politique bi ñëpp a ko jaale. Président Macky Sall jaale na waa Pastef. Yéene kaay gi ne gis nga boo jëlee Ziguinchor teg ne waaw, Ousmane Sonko la mu bëgg mooy nekk maire Casamance. Njiital Pastef daal la mu bëgg muy lu gën a bëri ca maire yi nekk ci bët Saalumu Sénégal googe mu daal di leen gagné laa la wax. Ca jamono jooje tribune yéene kaay nee na fipp ga di wàllum rébellion ba day wër na ndomb nag président Macky Sall, encercler na ko de. Dama ne leen Ndakaaru Njaay jël Jóob fipp nañu, Touba, Ndar Géej, Tambacounda, Kaolack, Kolda ba ca Thiès fipp nañ laa la wax. Gis nga liste parallèle yi lée, waaw, am na Fatick, am Kolda, am Mbacké, am Sindia. Dama ne la révolte bi, fipp bi ci boppam, waaw, moo ne ci biir Benno Bokk Yaakaar, parce que demal ca diwaanu Fatick la, Sori Kaba, Mamadou Camara, Sémou Diouf, Cheikh Dieng. Dogal bi nga xam ni kon moom la président Macky Sall jël jiital Matar Ba ak Cheikh Kanté, gars yi d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax. Moo tax taxawal nañ seen coalition ànd nawle suxali suñu gox. Demal ca diwaanu Kolda ke Abdoulaye Bibi Baldé ak Moussa Baldé la Macky Sall jiital, waaw, Mame Boye Diao daal dinay lëkkaloo ak Fabouli Gaye, daal di taxawal seen coalition di bee ko Njaadeen, mooy mbooloo ensemble ci pël. Ca diwaanu Mbacké gale, Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo, Macky Sall da koo zappé de. Moo tax dem na ca Yewwi Askan wax Abdou Mbacké Ndaw ma nekkoon maire ak ña mu àndal defar nañ seen liste parallèle. Demal ca diwaanu Sindia, Mamadou Faye DG wu Petrosen, waaw, nee na dafay defar listam parallèle te ña gën a bëri ca APR ak Benno Bokk Yaakaar moom la ñu àndal. Ay ilaha illallah. Ca Grand Yoff coow laa nga fa de. 24 heures yéene kaa ne dama ne la Grand Yoff kay Lass Badiane, waaw, daal dinay song nag Cheikh Bakhoum mais Benno Bokk Yaakaar Cheikh Bakhoum la ñu àndal ca Grand Yoff. 24 heures yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la gis nga ca diwaanu Ndar gële, Mary Teuw Niane, waaw, lam bëgg daal mooy football Mansour Faye ca biti mairie bu Diourbel. Ah, Pape Modou Fall directeur u emploi daal dinay samp nag Dame Diop sursaane seen meeting ba ak mobilisation bañ def foofee ca Diourbel, waaw, rëy na. Sur Quotidien gis nga élection locale yi ak législative 2022 yi lée, waaw, test la ci élection présidentielle yi de. Vox Populi ne ko dama ne la gis nga Macky Sall mbasa ko dugg de, liste parallèle yi lée épidémie la ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ndax xoolal liste yi ak la ñuy bëri léegi na jàppal ne waa Daara Jolof, Mbula, Kër Madiabel, Touba, Jëppal Derklé dugg nañ ca liste parallèle ya nag. Walfadjri ne mais est-ce que liste parallèle yooyee nekkul ne Macky Sall nekk ca ginnaaw? Dakar Times ne Macky Sall daal digganteem ak Mariama Sarr sëy ba tas na, diggante Barthélémy Dias ak Khalifa Sall sëy ba tas na. L'Observateur ne gis nga Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall day pootum biir néeg lay def de, pootum biir néeg. Démb ci guddi laa lay wax ni lay ca bureau Malick Gakou ya moom Khalifa Sall ci la doon lijjante dossier yo yenn ci ay commune Dakar seere nañ ko tête de liste yi lée danañ leen xam tey. Soham Wardini ak Barthélémy Dias ba léegi ni lée guddi gu bët setagul, dara leeragul.
Libération yéene kaay ne week-end bi lée ëlbatiku yi bari na. Njiital Pastef nee na candidat la maire bu Ziguinchor Benoît Sambou ak Seydou Sané ma ñu tànn. Waaw, mais gaa ñaa nga mer Benno Bokk Yaakaar ba mari di tali. Mame Boye Diao defar na listam ca Kolda. Mariama Sarr dañ koo écarté kaw la gëlee, ay ñooñam a ngay manifester. Docteur Teneng Sène moom leen jiital ca Ndiaganiao, maire ba fa nekkoon fipp na. Yewwi Askan Wi nag ci Ndakaaru Ndiaye Jël Jóob, seen yaakaar ci Barthélémy Dias la ñu ko teg. Ca Guédiawaye seen yaakaar ca Ahmed Aïdara la ñu ko teg. Ca Thiès seen yaakaar ca docteur Babacar Diop la ñu ko teg. Ca Mbour seen yaakaar maître Abdoulaye Tall la ñu ko teg. Exclusive yéene kaa ne candidat officiel ba Yewwi day ca Guédiawaye gële Aïdara Serif la. Waa moom gaynde gi Karara ba xam na dana wàcce door Aline Sall mu ndaw mu wàcc. Loolooy laaj wa de. Te gis nga Aline Sall mi lée ay dunqam dee mën nañ caa ruus. Gone gi Ahmed mën na koo yëkkati ba ci kaw, moom Sall mu ndaw ne ko mbàpp daaneel ca suuf. Yéene kaa gi ne te gis nga Aline Sall mi de bilan pétrole bi ah bokk na ca la koy yàqal de. Suul gaz daal du ko tere xeeñ. Évidence yéene kaay ne local yi ca Kébémer day ah Serigne bu soobee bu soo waaw daal dinay gedd Benno Bokk Yaakaar, daal dinay créé nag listam. Déet waay, ma ne la Serigne bu soobee bu soo gedd na Benno Bokk Yaakaar, taxawal na listam laa la wax. Ñëf waa Grand Place de meeting d'investiture bu ministre Abdou Karim Sall ca Mbaaw dëggal na ne mooy borom Pikine nag moom Abdou Karim Sall. Waaw, te nee na waa Mbaaw changement bi ngeen di xaar dana am le 23 janvier 2022 bu coalition Benno Bokk Yaakaar gi lée tase lépp loo xam ne mi ngi nekk ci kanamam ak seen candidat Abdou Karim Sall. En tout cas maire Mbaaw gedd na Yewwi Askan Wi, dem na ca Wallu Sénégal.